Des gens comme Guy Marius Sagna dañu baax pour la stabilité de la société. C'est des lanceurs d'alerte et je crois que addina bi yëpp, lanceurs d'alerte yi, non seulement dañ leen di encadrer, mais aussi vraiment dañ leen di jox yenn maxama yi. Mais Sénégal moom, tant que yaa ngi wax loo xam ne ni neexul nguur gi rek, dañ la war a faagaagal, te loolu je crois que c'est pas une démocratie.
Loolu du démocratie. Kon ñu dem xool li nga xam te ni mooy xalaatu askan wi, dellu siwaat.
Waaw, asalaamaaleykum. Wax sa xalaat. Waaw, may wax sama xalaat rek si état Macky Sall bii nii, si nguuru Macky Sall gii. Maanaam nguuru Macky Sall gi mooy nguur goo nga xamante ne nii mooy mafia bi, ku si bokkul rek xiir gi dalay dal. Looloo waral xiir gi dal seen TV. Mais nag Bougane, maa ngi koy xamal ne nag na gëm li muy wax rek, gëm sa bopp. Li muy wax rek, gëm sa bopp rek. Li yëpp xoolal dara, gëm sa bopp rek. Nguuru Macky Sall gi mooy nguur goo xam ne mafia bi, ku si bokkul xiir gi dalay dal. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne def nañ lu ne weng ne si gouvernement yi ba léegi kenn waxul seeni wax. Bàyyi yéeme na daal. Man daal loolu mooy si sama xalaat daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa groupe des médias, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal, di leen masawu nag bu baax a baax a baax. Waaw, impôt bu ñu leen teg moom, vraiment ñëpp xam nañ ne jaaduwul, teguñ ko ci yoon. Moom impôt bu fekkoon da ngeen a war a fay sax, yéen war leen a fay lu toll noonu. Waxuma laak nag bañ bàyyee ñëpp te ñëpp bokk ci réew mi yem. Waaw, ñëpp bokk ci réew mi yem, ñuy bàyyi ñii di taxi ñi, loolu du yoon. Réew mi kumba am ndey kumba amul ndey gi dafa fës, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Waaw, xoolal fi mu toll nii, député yi ñu bàyyi ci biti ñuy wër ba mu de Khalifa Sall taxawaalu wuñu rapidement ñu dem di liwi seen kii malaan kiraay. Ñii ñu ngi leen bàyyi ci biti ñuy taxawaalu.
Fan yëpp dama nemmeeku ne actualité bi daanaka vidéo yeeg enregistrement yi ñuy def di ko envoyé ci net beeg affaire yooyu, te di ko def ci ay kilifa, moo nekk daanaka ordre du jour ci débat yi. Ñu bari nag di ko ñaawlu. Man nag bokk ma ci ñu bari gis-gis. Ñi nga xam ne dañ leen a jël di leen fay pour ñu doxalal ñu société bi. Jàpp naa ne daal loi yi ñu waroon a créer mooy loi yu dëgëral ñi mën a gis ñaawteef yooyu ci suuf, man koo enregistrer soit par audio wala par vidéo, envoyé ko ba ñi xamutoon ne lii ñaawteef yi mu ngi xew ci suuf yëpp xam ne ñaawteef yi ngi xew. Bu ko defee ñi ñu fal ñëpp kenn du am lenn looy nëbbu, parce que kiñ dénk, boo amee lenn looy nëbbu ki la dénk rek juboo nañ waxante dëgg.
Abdoulaye Mbow, am na ci koo xam ne moom ba léegi ma nga ca pa coowal passeport diplomatique yi nga xam ne moom ba léegi mi ngay wéy di ci gis kumba am ndey ak kumba amul ndey ci traitement yi.
Waaw, defe naa ni question la boo xam ne ñëpp moom la ñuy laaj. Et parce que ñaar ñi nga xam ne dañ leen tuumaal ñu laale visa ak passeport te signé wuñu te wuti wuñu li nga xam ne wul visa, di ay activiste di Simon Kilifa, dañ leen placé sous mandat de dépôt. Ki ñu jàpp si mbiru passeport diplomatique yi laale député yi, ñu jàpp ni moom mooy bopp mooy xalaat ga, moom jàpp placé nañ ko sous mandat de dépôt. Ñaari député yi ñu si cité, lan moo tax ba léegi procédure bi ñu yéexal ko ba nga xam ni effectivement ñëpp dañuy posé wu question par rapport à une en tout cas sorte d'impunité boo xam ne dañ ko xaw a constaté? Est-ce que dinañu lever seen immunité parlementaire? Defe naa ni waratuñ see mucc, parce que tey jii nii le visage du Sénégal sur le plan international xaw nañ kaa gajji. Boo gisee ñoo xam ne amaana sax war ñoo wax si ñun ba ñuy xas ba yëkkati kàddu dañu xas, ñu mel ni ay ñoom Marine Le Pen, defe naa ni loo mbir la boo xam ne ñaaw na. Waaye lii nga xam ne moo di accélération bi ñu waroon gis si procédure bi ba jamono ji tembe gisuñu ko, te gis nañ ko si yeneen dossiers yoo xam ne laal na ay député te député yi nekkoon si kujje gi. Waaye itam dañuy wax ne Assemblée nationale 165 député la, ñaar lañu si dugum 163 yi ñi bokkee nguur ak ñu bokkee kujje gi. Defe naa ne ñoom ñëpp ñoo war a lëkkaloo ba nga xam ne effectivement li war ñu war ko mën a def, ba nga xam ne ñoom seen wàllu bopp sax daañu mën a setal seen dar, parce que jàpp nañu ni askan wi jàpp na ni amaana sax yemul si ñaaru député yooyu. Donc yoon la te pour assemblée leeral mbir mi, waaye itam justice leeral mbir mi, ku ci laalee lañ sa war la war si yow ñu def ko.
Am na solo, Alaaji.
Bon, ci loolu lay dellu sax. Xam nga ñu ngi ci jamonoy contentieux ci bindu électo kii, bu ñu noppee dem ci wàllu caution yi, bu ñu noppee nekk ci wàllu campagne bi. Jamono jooju ñu ngi fàtte rek affaire député yi, ñu ngi koy fàtte ndànk-ndànk, affaire mu ngi seey ndànk-ndànk. Te xalaat naa ne Sénégalais yi mënuñu bàyyi ñu fàtte noonu suñu jafe-jafe yi passeport diplomatique yi nga xam ne tey déjà am na ay Sénégalais yi ci commencé souffrir, parce que xam nga boo nekk à l'étranger, demee woon fa passeport diplomatique, même bu légalé, ñu lay woo di amal ay enquête ci yow, déjà yaa ngi commencé sonn. Alors que responsable yi ñu ngi fii, xëy na ñu ngi am yaakaar bu ñu dégloo Conté ñu nekk ci kaso bi, comme moom noppi naa wax, bu ñu ko dégloo ci xóotalu dossier bi, xëy na dina am beneen nouvelle donne. Am na itam ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen ciy tuddaale, espérons. Mais xalaat nañu ni ñaar ñi ñu ci tudd ba noppi tam mu leer que ki ñu jàpp moo leen tudd. Tey dossier bi waroon naa weesu fii mu toll, mais ba tey bu ñu xaddi, en tout cas Sénégal moom duñu noppi ci dossier bi fii ak ñoom ñu ngi fi.
Fii ak ñoom ñu ngi fi, duñu noppi ci dossier bi, Serigne Saliou.
Gis nga, bés bu ñu amee assurance que ne ñaari député yi du ñu balancer kenn, que yëf yi nañ ko yemal seen bopp, ñu enclencher procédure judiciaire.
Ah, pour yow dafa am ñu ñuy
Ah oui, non, affaire bi nee naa la réseau la. Assemblée nationale, c'est-à-dire réseau la de passe, c'est-à-dire de passeurs d'immigrants, c'est-à-dire d'immigrants clandestins. Gis nga li ñu koy waxee ci kii nii. C'est-à-dire réseau la, te gis nga réseau bi non seulement du ci député yi, mais waxoon naa keroog émission bi, mën na dem na ba ci mairie yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay certificat de mariage yi. Moo tax ma ne la mbir mi, ñoom bés bu ñu amee assurance que ne ñaari député yi ñoom jàpp nañ ne dinañ ci ñoom rek lay yem, du ñu dénoncer keneen, su boobaa ñu def enclenche ñoom. Mais ñoom nag dañu jàpp ne kenn du leen dugal ba pare bàyyi ñeneen ñi nga xam ne dañu taqee ci mbir mi. Loolu moo yeexal fi mu nekk nii enclenchement procédure judiciaire.
Am na solo. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi. Mu doonoon xibaaru ngoon gi ci Sen TV. Rédaction bi di leen dig daje ci yeneen jotaayu xibaar.